Aca top, c'est parti, demi-finale yaa ngi noonu. Première demi-finale, Pierre Marie Mbour, Itel Mobile Farabougou. Waaw, Itel Mobile, Pierre Marie. Pierre Marie moo ñëwoon ginnaaw. Itel Mobile moom lañ jàkkaar lool. Aca deuxième demi-finale, arbitre sifflé na diggante Sël bu Ndaw, Basirou Tine. Waaw, Basirou Tine def na affaire de. Basirou Tine daan na Sël bu Ndaw. Ndeysaan, combat boobu daf ñoo rëcc de. Basirou Tine daan na Sël bu Ndaw. Waaw, Pierre Marie Mbour daan na Itel Mobile.